Déchirure, déchirure. Waaw.
Kañ la am déchirure?
Ah.
Kañ la ko am?
Bon, Ama négocié na déchirure ba sonn. Presque ëpp na sax un mois. Waaw, mais xam nga rek lu mënta wér moom. Maam boo ci forcé bëre ci. Te Ama waa Pikine dañ koo yaakaar. Mu nekk mbër moo xamante ne nii di préparer roi des arènes. Roi des arènes na gëm Yàlla, xam ne Ama dina ñëw ci kawam. Na bàyyi li muy def, ñun duñu ngaaga. Ñun duñu ngaaga, na bàyyi li muy def.
Dëgg la. Ah, at baaxum ana Ama Baldé, yow laa koy laaj.
Ah, yow xam nga dégg nga xale yi ñoom ñooy fanaan ak moom di yendoo ñoom bu dégg bëccëg.
Waaw.
Man danaa toog 2 fan ba 3 fan du ma ko gis ndax day ne ci ay entraînement am, waaye daal mu ngi ci jàmm ci kàttanu Yàlla.
Ñu ne daa daw combat bi ko Gris Bordeaux.
Ko kan la Ama?
Waaw.
Ku muy daw Gris? Gris.
Ku ñeme lañ wax de, kenn daa daw ku ñeme.
Kooku Falaye Baldé ko meññ.
Waaw.
Bu ragalee ñu rey ko.
Mais at baax Modou Lo déclaré na fi blessure, nga ne day tapale, dafa daw.
Ñun ñaanu Yàlla daw 4 at, 4 at, 4 at, quatre, un, deux, trois, quatre ans, 4 ans nga di ko daw. Ñoo xamuñu loolu, ñun defuñu loolu, xalaatuñu sax loolu ñun.
Mais Ama Baldé dégg naa li ma mooy dégg dafa xastalu ci escalier daanu, loolu am na wala amul?
Non, loolu xam nga wax yi yëpp la li ñuy wax, loolu dañ ko dégg, loolu dañ ko dégg. Entraînement bu gaañoo entraînement wala nangam yooyu moom mënuma ko parce que fekke wu ma loolu, woo wax ma loolu. Kon li ñuy wax yëpp mënuma ne bu nit ñi noppi, mënoo mus mi te ba nit ñi duñu wax. Waaye daal kayit yi nga xam ne moom moo ko lié ak promoteur bi de passage Ibrahima Diop, maa ngi koy nuyu di ko masawu coono parce que lu tolloog trois mbër grand grand ñetti grand combat yëpp gaañu. Vraiment loolu Yàlla la rek quoi, mais loolu kenn yéenewu ko. Ñoo ngi koy nuyu bu baax di koy wax rek ne ci kàttanu Yàlla lu dàq looloo ngi ñëw incha allah. Ñun jàppale nañu moom jàppante boo xam ne bii bu wóor la te duñu ko war benn yoon, dañuy ànd ak moom bu combat ba jàllee, combat bu mu mën a tëgg ci àdduna pare nañu pour tëgg bëree ko ci kàttanu Yàlla.
Ama Baldé gisante ngeen bu mu blessé léegi?
Loolu Yàlla dogal na ko.
Gisante ngeen?
Waaw.
Moom lan la la wax?
Waaw, looy mooy li nga xam rek, maa ngi dem ci docteur bi, dem na ci docteur bi, jox nañu ko kayitam, wane ne ko da nga feebar, gis nañu ko ne lii boo cee forcé bëre ci, docteur am wax na ko loolu, am na kayit yi indi nañu ko CNG, léegi ñoo ngi xaar rek ci kattanu Yàlla mu soigné wu, def ay entraînement, def ay massage am, dellu si waat ci panier bi ci kattanu Yàlla. Di ñaan Yàlla nag incha allah du yàgg dara, incha allah ñu dëgg lamb ji.
Certificat médical 2 mois ngeen bëgg wala 3 mois?
Non, non, amul 2 mois, amul 3, amul 4 ans, ay fan nag la, 25 jours matul dara.
Kon combat bi kañ ngeen yaakaar bëre yéen a?
Non, jàpp nañu xëy na fi léegi mois de mars, avril, avant koor, Yàlla bëgg nañu ko.
Avant koor bi.
Incha allah.
Ngeen ko bëre.
Incha allah.
Kon Ama Baldé dawul.
Waaye yow tam ñun dama ne la fii Pikine ragal du fi dëkk. Wala déggoo loolu?
Waaw.
Ah, loolu am.
Keroog noo tuddee victoire Boy Niang ak Balla Gaye 2?
Loolu xanaa di ñaan Yàlla rek waa Pikine ni ñu def keroog rafet na, àndandoo nekk benn bloc, ñëw ànd ak seen doom. Guédiawaye itam def rafet, ànd ak seen doom def bloc, indi seen doom. Yàlla dogal nag muy ñaari doom yoo xam ne yi ñoo doon bëree. Doomi dogal sunu doom la, doomi Double Less sunu doom la, mais nag terewul ñun Pikine lañ dëkk. Bi ñu àndee ak waa Pikine itam ñëw te doon ñaan Yàlla may ñu ndam, Yàlla may nañu jàmm. Di encouragé bu baax ki nga xam ne kii mooy de Balla, di félicité bu baax ki nga xam ne kii mooy Boy Niang ci kàttan te xam ne noonu rek la Yàlla mën naa dogal. Yeneen combat yi ci des moom bu ko préparé ni mu ko war a préparé, gis da ngay gis ne combat bi ni mu préparé contre De Gaulle, doomi De Gaulle bi muy Boy Niang, préparé ko contre ma Gris te daa am ndam. Ñi koy bàyyi loo bëre nañu bàyyi loo loolu li mën a am ci làmb, ñooñu koy bàyyi loo bëre mënuñu ko koo may, nañu bàyyi loolu.
Mais yow noo gisee Balla Gaye 2 keroog?
Non, da defar waa dellu si waat ci làmb ji rek, man loolu laa gis.
Gisee keroog bu mu tuddee ko moom Boy Niang?
Non, li mu entraîné la entraînement bu normal. Biir bi wàññeeku na, mu entraîné ba am trace, loolu bëri bu ko def am nga doole.
Waaw, nu mu bëree d'accord nga?
Waaw, bëre bi nag bëre la boo xam ne bii ñaari technicien ñoo doon bëre. Boy Niang bi Balla Gaye perte équilibre dafa liir bëre bi exploité ko, mais fekk na Balla Gaye balaa exploitation bi am pour mu réfléchir ba dellusiwaat ci biir combat bi day jafe.
Ndax kee du ko bàyyi mu rëcc, ndax ki bëgg a lab ak kii ku bëgg a kii moom bu la def loo doo rëcc de. Te Balla Gaye dafa mën bëre, mais Boy Niang dafa mën bëre. Ñaari champion doon bëre.
Doole daa fekk ci combat bi.
Waaw, non, man nag gis naa ne calcul bi, technique moo ëpp doole, moo ci ëpp.
Technique moo si ëpp.
Ndax technique la ko daane, ndax da koo fàq, bàyyi ko mu fitti, mu dëbb ko ci naax, balaaki ko, dàq ko, mu dëbb, mu dëdd. Kon ci loolu da ngay gis ne xam-xam a génn foofu. Baboy ba mu bëree ba mu wëree ndoom ba yëkkati lii la, lii Boy Niang def, loolu la waroon def.
Rotation extérieure.
Da ko waroon a bàyyi ba mu fitti. Ba muy def rotation, mu fitti génn, bàyyi ba mu siggi, mu balaaki ko. Loolu la ko waroon a daane. Moo tax Boy Niang indi loolu.
Fan la jëm combat Boy Niang, fan la jëm?
Non, Boy Niang nag moom dañ ñaan Yàlla rek, ay adversaire bari nañ ci làmb ji ah.
Modou Lo bokk na si.
Amul kenn ku ci def. Bo Balla Gaye ñaata combat la tegale?
Ñeenti combat.
Modou Lo bu ko neexee jël ci 10 combat, waaye balaa bëre kenn. Bëre sëllu bëre ba pare. Fii rek 10 combat du bëre kenn ku dul Ama.
Kon Modou Lo.
Ama lay xaar. Non, mënta bëre kenn. Ma premier combat bi mu njëkk am ci àdduna, Ama lay doon. Bu ko fa neexee nag bëre jël 10 combat ci ginnaaw.
Loolu ngeen signé CNG.
Looloo leer, demal fii xool ko laaj ko Bira Sène.
Mais Modou Lo bu delloowee avance bi.
Bu delloo avance.
Waaw.
Juróomi avance lay delloo bu boobaa.
Juróomi avance.
Ba pare promoteur bu topp ko si six. Mu fay leneen, fay alamaan.
Mais lan ngay wax si Modou Lo, seen benn malade rek moom mu dugal certificat de guérison.
Non, certificat de guérison ba mat na un an, mu ne tey ma suba, bu subaa ma indi ko, ginnaaw suba ma indi ko, indeegul dara.
Mais moo ngi waaj a dugal certificat.
Mu ngi waaj, loolu yàgg na, waaj bi yàgg na. Fii la ñëw waaj ba ñëw signature contrat, xale yi 300 dàq ko mu dem ñibbi. Yooyu wax.
Léegi Modou Lo bu jëlee Boy Niang nag nooy def?
Non, man waxuma mu jël Boy Niang, bu ko neexee jël 10 Boy Niang. Loolu moom. Waaye balaa bëre kenn, bëre ak Ama ba pare.
Bëre Ama. Yéen bëre Gris Bordeaux, bëre Ama, ban moo leen gën a neex?
Non, dama ne ñoom ñaar bu ñëwee mën nañoo taxaw ran Ama bëre kii ba pare bëre ki ci des. Ñoom ñaar ci même bés. Falaye Balde baayam dana bëre Thiès, bëre Ndakaaru. Ñaari combat la am ci benn bés.
Kon combat boobu daal ñor na.
Loolu jaaxal nañu, non, loolu jaaxal nañu mbër.
Ma ne Ama Baldé, Pikine yaakaar nañ ko comme Mama Gris Bordeaux, lan la ko jaral ak lan la ko mën a yóbbu?
Non, xam na ne Gris Bordeaux magam la, Gris Bordeaux xam na ne rakam lay bëreel. Te wax dëgg Yàlla, seen ñaari jàkkaarloo ñuy jàkkaarloo neex na. Te yaakaar na bëre bee ko dàq.
Yaa ngi am numéro ni Nicolas wala ba léegi?
Waaw, gëj naa dégganteeg moom rek, waaye am naa yaakaar ne ba ci écho yi ma mujj a dégg, William bi nga xam ne bii boo jëloon licence fii, renouvelé leen licence am. Ñoo ngi koy déglu nag. Xañ na nañu moo loolu lañ dina déposé certificat de guérison. Ñoo ngi koy déglu, dara leeraguñu.
Gëj nga convoqué justice par rapport ak combat boobu?
Waaw, non, xam nga ñoom ñaar, ñaari promoteurs yi, promoteur bi ak sponsor bi, ñaari sponsor yi xëy na ñoo am tuuti problème boo xam ne bi jàpp naa ne du ñàkk waxtaan am ci. Te loolu bu am waxtaan amee moo gën, ndax ñoom ñëpp ay sénégalais lañu, te kenn ku ne ci da ngaa jóg rek pour liggéey, loo yóbbu ci sa njaboot. Dañu ñaan Yàlla ñu am déggoo.
Balla Gaye Eumeu Sène, Balla Gaye mën na am dara ci Eumeu Sène?
Non, xam nga bëre boo ko dee def amoo yaakaar ne doo daan, boo yeboo bañ a bëre ji. Balla Gaye bu jëlaatee ama Eumeu Sène, Eumeu Sène da ko daan ñaari yoon, mu bëgg a fayee ko, xanaa bëgg a wekki benn bi, mais jamais deux cent trois.
Yéen da ngeen koy door 3-0.
Ah, loolu la ñu bëgg de, ci kàttanu Yàlla.
Xanaa da ngeen ko génnee làmb ji?
Non, du génn, du génn.
Mais nag Balla, boo leen dooree Balla 3-0.
Balla Gaye bu bëree lu trop 30 combats wala 40 combats, am ci 5 défaites ba 6 défaites, loolu wàññiwu ko dara.
Mais ziar naa la.
Kontaan naa baax.
Kontaan ci yow.
Merci beaucoup.
Yaay sama xarit.
Jaajëf.
Jërëjëf.